Doomu aadama nag, dinaa la jox benn exemple. Nit ki tey bu feebaroon, mu dem ca dispensaire ba, docteur ba bindal ko ordonnance, ni ko jëndal ordonnance bi. Mu dem ca kër ga, fekk fa maamam. Maam ja ni ko ma xool kayitu ordonnance bi, mu jox ko maam ji. Maam ji ni tereet kayit ga ca digg ba, daa di koy jox lenn la, téye lenn la, ni ko demal jënd lii te bàyyi fi lii. Lu mu koy tontu? Maam, lii ordonnance la, lépp lañ ma jëndloo, lépp lañ ma jëndloo. Parce que li tax moom nga wax ko loolu mooy wóor na la ni moom lii mu la bëgg a yóbbee du sa jàmm, du sa jàmm. Ndax lan? Ndax ordonnance biñ la jox danga koo war a jënd, moom mu xotti ko ca digg ba, bëgg a sànni lenn la, jox la lenn la, doo ko nangu, doo ko nangu. Te pourtant liy faj nekkul ci ordonnance bi, liy faj mi ngi ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag sabab lu la la Yàlla sant. Segam mbiri àdduna yooyu ngay taxawoo noonu, topp topp asama ak mbiri diine. Mbiri diine dafa am solo lool. Diine kenn ku nekk ci ñun danga ko war a màtt ci sa dëgëj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon mujjug jamono di ngeen gis wuute ku bare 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 bare, wuute gu bari lool sax. Te yaakaar naa ne nag moom wax jooja dëggal na ni Yàllaa ko yónni, ñun ñëpp teg nañ suñ bët. Bal kenn ki nga xam ni moo woote muy seenub sëriñ, mbir yi ma leen wàcceel mun leen koo layal fenn fu ne ngeen daw fa jëm. Bari ngeen ci moroom ci àdduna bi ay kuréeli kuréeli kuréel yu wuute lool nuñ ko gëmee, nuñ ko toppee.
Wallahi, wallahi, yonent wax na dëgg. Wuute gi de yéen a ko indi, yéen ñi nga xam ne mënu leen a nangul waliyu Yàlla lenn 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 ci li ko Yàlla may. Awaay sang bi, yéen a mandu hadi. Soo xamul mbir ñu leeralal la ko. Normalement su mënta dugg ci sa loxo, sam xel itam, yow mandul ca loola i concerné fu la. Ci la wax ne soo déggee ci man dara, peese ko ci misaanu shariati, bu dëppooxee jëlal, bu dëppooxul baxal, ci tooñatu la. Beneen bi ci des mooy kooku sax fa jàngiloo ji nag nit ña, mooy fa leen wut la xam-xam, ndax peese ci shariatu ku géeju ci mboolem géeju shariatu yi moo ko man, du ñun ñii. Kon nag soo la doyee jëlal, su la doyul baxal, waaye ñoom duñ wax lu dëppoo wut ak shariatu mëkk mëkk mëkk.
Lii ma la wax nii, boo demoon Nigéria di nga ci xam dara, boo demoon Côte d'Ivoire di nga ci xam dara, boo demoon Maroc di nga ci xam dara, boo demoon Égypte di nga ci xam dara. Kuréel gu ci nekk ak sa moroom nañ toppe Baay Cheikh dafa wuute lool lool. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy yegg ci bu ñuy zikkar dañuy fecc, ñu fecc bay mel ni ñuy naaw. Am na ñoo xam ne dañuy yor ay kurus yu baree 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 bari. Am na ci ñoo xam ne ay kurus yu noir blanc la ñuy yor, genn wàllu kurus gi day weex, genn wàllu kurus gi day ñuul. Am na ci ñoo xam ne ci taalibe yi dañuy yar seeni sikkin ba mu gudd, mel ni ay sunnit, sikkin yu gudd la ñuy yor, waaye dañuy yor sikkin, dañuy yor kurus. Am na ci ñoo xam ne dañuy wat seen sikkin yi ba mu set wecc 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 wecc, waaw, duñ ci bàyyi dara, sëqal seeni mustaas nag, te ni seex la ñuy roy. Subhanallah. Am na ñoo xam ne moom dañuy wasifa guddeeg bëccëg, suba ngoon. Am na ñoo xam ne ñoom ci ay baqaak fanaa lañ leen di aj. Am na ñoo xam ne moom dañuy dem ba ñoom bàyyi yooyu yëpp nag, ñoom taxaw, waaw, naan bàyyi diw Yàlla la, man Yàlla laa, waaw, diw Yàlla la. Am na ñoo xam ne moom dañuy dem ba yegg ci maanaam bàyyi julli. Waaw, ci taalibe seex yi nag laa wax de, bu leen yaakaar ni ci yeneen kuréel yi rek la am. Am na taalibe seex yoo xam ne duñ julli, da ngeen ko bàyyi xel bu baax. Fii ci Sénégal am na fi kuréel yoo xam ne ñi tuddee yàlla yàlla yi te aju ci seex, am na ci ñoo xam ne duñ julli. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax, mooy ñi nga xam ni ñoom dañooy gis Yàlla. Loolu dafa am ci ñaari kuréel.
Kuréel yëpp ñoo bokk luñ topp de. Wallahi Summa wallahi fii ba Saudiya, fii ba penku, min qaafin ila qaafin, ku ci topp Mawlana Cheikh na Tijaani laa wax de. Julli julli yi juróom, xoor weeru koor wi, natt asaka, jàng alquran ji, ngoon jot wala suba jot nga toog ca jàkka ja def istigfaar ci lim, salaatul fatixi cib lim, laa ilaha illallah cib lim, jawharatul kamal cib lim. Lii ñëpp a ko bokkale, wuute la wuñ lim, wuute wuñ waxtu wuñ koy def, wuute wuñ ci maanaam kuñ cay roy. Lii moom la ñu nekkee. Lii nag dénkaane la boo xamante ne ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Bari ñu koy weddi du tax maanaam loolu mënu ko fee fanq mukk. Ala kulli xaal, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li ngeen jàppeeg wuute moo dul wuute. Ala kulli xaal, loolu sunna la joo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi. Yonente fi bàyyi julli ci yonent, yonentoo fi bàyyi tudd Yàlla lu bari, yonentoo fi bàyyi jéggalu Yàlla. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran uzkurullaha dikran kathiran sallu alayhi wa sallimu taslima. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lii moom ñëpp ko bokkale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, maa ngi lay siyaare de. Xam nga loolu fa problème bi mooy que ne Yàlla daf ñoo wax ne wàllu Yàlla am na, waaye tamit daf ñoo wax ne Yàlla wàllu yu seytaane am na. Te xam comme xàmmewuñ leen nag, moo tax moom dañuy bàyyi mu jàll rek. Comme wàllu Yàlla nee na wàllu Yàlla am na, waaye tamit Yàlla wàllu yu seytaane am na. Te comme ñun xàmmewuñ leen, kon dañuy jàpp ne képp koo xam ne da ngaa gént lu mun la ne, dañuy jàpp ne yow moom li nga gént moom wàllu moom seytaane nga. Waaw, néew ma nag, waaw, bu fekkee dégg nga fi ma waxe, waaye daal wàllu Yàlla am na, wàllu seytaane am na. Am na ñoo nag ay wàllu seytaane lañ taxaw na ñoom ay wàllu Yàlla, te fekk na seytaane yu taxaw jonn lañ. Comme xàmmewuñ leen nag, ñun moom sunu manhaj mooy képp ku wax lu wuuteeg lu sax ci lu xam ne yonent bi jàngale na ko, dañ naan la yow moom ca gaaya nga bokk. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Donte nag wàllu Yàlla moom du fëgg dënnam, te moom am na ci wax yooyu moom buñ ko déggee gaaya yi di ko wax di fëgg seen dënn moom mooy loolu. Salaamaaleykum.
Déedéet, la gën a rafet de mooy nga jàpp ne nga rafet njortu ci jaamu Yàlla boo xamante ne Yàlla baaxal na ko, muy borom xam-xam, di julli ji woor, dina ta azaka, gëm Yàlla, raw la ci diine, gën laa baax. La gën a jaadu mooy nga jàpp ne rek wali Yàlla la. Waaye bu jàpp nekk wali yu seytaane, wali yu seytaane neex naa xàmme. Wali yu seytaane du digle lu baax du ko jëf, du tere lu bon du ko baax, du gindi ay nit, du digle jàngal Quran, du digle lenn lu baax. Kon wali Yàlla ak wali yu seytaane yomb nañoo xàmme. Waaye nag ku Yàlla silmaxal sa bët mënoo koo gis de, ndax ku feebar moom dafay mos maanaam lu naqadi jàpp ne dafa neex, lu neex mu jàpp ne dafa naqadi. Ku feebar looloo ko ciy jot de. Waaye wali Yàlla ka neex a xàmme. Alquran nee na in awliyaauhu illa almuttaqun, ñi ragal Yàlla ñooy waliyu Yàlla yi. Ñu koy neex naa xàmme. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ok, am na ay mandarga wilaayatu, am na mandarga yu wér bugg Yàlla ak yonentam topp ko comme ni ko suñu sëriñ ñi toppee. Loolu mooy mandargay wilaayatu. Kooku su la nettalee lam la nettali, da nga ko war a jël ak xol bu set wecc, rafet ca njort, benn lor du la ca fekk. Rawatina muy digle yoo xamante ni dégg nga maam wàccul alquran, wàccul sunna yonent Yàlla Muhammad. Yow kay comme xamoo sunna, wax dëgg koo xam su la ko indilee da nga ko war a jàpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.